Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Diggante Mboro ak Matam la dee ni ko kon démb. Allahu akbar. Dama ne la accident yi daal dina tàmbalee ti. Waaw, ñaar ci ay jàngalekat yu jigéen yoo xam ne dee démb faatu nañu. Te moo ni seen formation moo doon doog a jeex ca diwaanu Mboro googee. Am na beneen jigéen boo xam ne tamit tali bi rey na ko. Moo ni daa bootoon doomam sax. Te Sandaga gee benn camion boo xam ne dee daa saaraani rek rey na benn nit, yàq na fa tamit ay bagages yu bëree bëri laa la wax. Ca Tëngéej beneen camion, waaw, daa daw ba ni saax dugg ci benn kalaas. La ilaha illallah. Am na ca ñu am kon ay gaañu gaañu laa la wax. Yéeni kaay dee média gi ne dama ne la gën a gàtt, lu tolloo 500 ci ay doomu aadama yoo xam ne ñoo faat ci kaw tali bi de 2019, lu tolloo 87 ci ay milliards yu ñuy perte laa la wax. Libération yi ne kaay ne àllarbay démb ji day, waaw, dama ne la ñuul na ko miti na lool ci kaw tali bi lée, ñetti accident yoo xam ne juróom-ñaar ci ay doomu aadama kon ñoo ca faat, te camion yi day tudd nañ leen ca. Vox Populi ne wax ko kay ca kaw, dama ne la camion yi ci boppam kon ñoo rey nit ñi ci biir dëkk bi laa la wax. Juróomi doomu aadama bokk na ca ñaari jigéen yoo xam ne kon ay jàngalekat lañu, Aïssatou Ndiaye ak Ngone Gueye mi lée démb lañu faatu laa la wax, ci diggante Matam Gueye ak Linguère. Allahu akbar. Corona baa ngay continuer rey de ca jamono jooje. Le Soleil yéene kaay nee na maara day taali ñaareelu corona gi nga xam ne ñi nga xam ne kon mbaa du diggaat ci dikk bi lee, boo sàgganee matukaay danañu ko gën a taral laa la wax. Le Quotidien yéene kaay ne Macky Sall kay solaat na masque ba de. Ah waaw, laas ne moom président Macky Sall moomee la muy sàkku tey mooy ay matukaay yu bees, nouvelle mesure. Waaw, ndaxte nag 66 ci doomu aadama yi nga xam ne démb danoo corona, looloo tiital ñëpp nag laa la wax. Tribune yéene kaay ne te conseil des ministres ba day, waaw, solinu masque gi lañ santaane de, lu ko may ñaareelu couvre-feu dana am, ramas bi kay dana commencé ajal leen di toog leen seen kër. Critique yéene kaay ne musiba bi nga xam ne maanaam ñu ngi koy xalaat day maar di taali. Léegi nag gis nga masque yi, ah, moo xam ci biir oto yi la wala bërëb yi nga xam ne kon ñëpp fa fay daje day, léegi dañu koy contrôler de. Dëgg la. Yéene kaay gi ne mbaadu kon corona gi la fi amoon day waaj a amaat, bu ko waxati mu ko. Ah kay, looloo tax nag ba ñu jël kon ay mesures yu bees balaa doomu jàngoro ji lee di tasaaroo. Tribune yéene kaay ne waa ànd gësëm day, waaw, nee nañ lii nag li ko waral du dara lu askan wi ci boppam ñoo mujj bàyyi, te docteur yooyee jam nañu baaraamu tuuma tam nguurug Sénégal gi lee. Nguurug Sénégal gi day, réew mi quotidien nee na député Mame Diarra Fam day xamal na leen démb ne leen Assane Diouf dafa feebar, feebar bu mité mité sax. Waaw, te nag Assane Diouf moomee boo sàgganee danañu dagg benn tànkam bi laa la wax. Mar di tali, la ilaha illallah. Dama ne la député Mame Diarra Fam moo ko wax démb ca Assemblée nationale ba ministre de la justice kon di maître Malick Sall doon fa jaar. Sur saane wàllum justice googee, coowal Serigne Modou Kara mile ak Kara sécurité yi am na yu bees ci am day. Problème yaa ngay démarré nag, problème yaa ngay démarré. 40 doomu aadama ak yeeg ñett ya ñu jàpp day dellu ca procureur, chef Kara sécurité yëpp teg nañ leen loxo, te seen avocat mënta teg loxo ca seenu dossier. Luy li critique yéene kaay ne centre boobee dañ leen faa jàpp wala dañ leen fay jubbadee. En tout cas nguur gi day yeeyu ca yàbbi de, waxu ca de. Dakar Times ne xanaa xamoo ne luy njiig nguur gee njaak. Waaw, parce que ñoom ñoo war a téye waate, ñoo war di jubbanti, yor wàllum kaaraangeewu réew mi. Lii quotidien ne de xam nga centre yi nga xam ne maanaam moom nga gis ñu naan dañ fay jubbantee ay nit ak wàllum milice yeeg yooyee, waaw, mais parce que nguur gi ci boppam moo ñëw ba ca buntu kër tarixa yi daal di fay sukk ay oomam laa la wax. Boubacar Sadio, commissaire à la retraite, waaw, nee na mbir mi du mujj fenn laa la wax, du mujj fenn. Leesi ko yéene kaay ne coowal centre Kara yooyee, waaw, Pepe Diaw di doomu Baba Diaw la, waaw, teg nañ ko loxo ba jàllale ko. Mar day tali, mar day tali, parce que 19 ci ay doomu aadama day dañ leen doon maltraité ci urmbalu këram gëm dëkk ca Wakaam. Waaye Pepe Diaw mi bañ ko laajee, waaw, daf ne mësu ko yëg, la xew ca biir kër ga ca boppam xamuñ ci dara ba dara booloo jeex laa la wax. Li nit yi xam kay te mu garaaw mooy la xew ca kër yi kay sur quotidien. Waaye xoolal ma budget CREI bi, lu tolloo 966 ci ay millions. Allahu akbar. Teew CREI bi ñu ngi leen di fay te defuñu dara. Eh way Samba, Macky day politique la dal. Vox Populi ne Mame Mbaye Niang day daal di ne yekk lu mel ni xamee Mahmoud Saleh mi directeur de cabinet président. Problème yaa ngay démarré de, problème yaa ngay démarré de. Mame Mbaye Niang ne Mahmoud Saleh day directeur de cabinet technique la, su duggee nekk ci wàllum politique yi bang bañ ko joxoon wàcc na ko, te ay diplôme na kenn mënu ko nëba. Man day Mame Mbaye bu ma loolee daloon du ma nangu mukk di dunduloo sama patron. Kon lii Direct News ne ab directeur de cabinet président de la République day boo xam ne amul diplôme, waa dëkku Senghor ak Cheikh Anta Diop, est-ce que yeyool na lii? Abdoulaye Wade de ba mu defee erreur boobee daa gaaw daal di koy changé waat. Mame Mbaye Niang nee na Macky Sall xamuloo ne Mahmoud Saleh amul diplôme. Lees ko yéene kaay ne am na genn kuréel day bi bëgg ay ci koy rafet ak yooyee dellu siwaat ci ëttu politique bi. Waaw, nee na ñu Mahmoud Saleh daa war a jógee kon ca place boobee parce que bokkul hiérarchie A te amul benn lijaasa bu méngoo waa hiérarchie A. Le témoin yéene kaay ne Macky Sall day taskatu parti la, parti yëpp la tas. PDS moom daanaka dañ koo wal, parti socialiste nga ne lee xar ba ni tasar, AFP xar ba ni tasar. Waa réew mi moom Déthié Fall ngi ni la Macky Sall mujjee jaxaseeg Idrissa Seck laa la wax. Waaye laataa loolu ñoom Pape Diouf ak ñoom Omar Gueye ba Idrissa Seck njëkkee bàyyi Benno Bokk Yaakaar, ñoom dañoo desoon ci biir.
Waaw, Macky daal tas ko parti la. Assane Mansour Mbengue day coordonnateur cadre républicain yi nekk Tëngéej, waaw, nee na mënoo jël lu tolloog juróom ci ay responsable APR sànni leen ci touche yi ba pare jël seeni noonu démb indi rek, mais loolu problème la. Waaye li Macky Sall di def day këpp na ca kawam ak ca kaw rakk ja ca Guédiawaye ga. Ubbil Évidence seeni kaay, Critique ak Les Échos. Waaw, nee na Bougazelli day, Seydina Fall ak juróom-ñeent ci ay responsable yoo xam ne ña ngay dal ca kaw Aliou Sall, ndax nee nañu na mu yoree parti ba ca boppam ca Guédiawaye baaxul, kenn boole wu leen ci dara. Na Macky Sall ñëw wax ca loolee, ndax juróomi coordonnateur yi nekk ca juróomi commune ca Guédiawaye day ak juróomi chargé des élections, waaw, nee nañu Aliou Sall na muy doxalee ca boppam ca parti ba baaxul, nee na boole tu leen ca dara. Moom Sada Sall mële ak Vieux Diop, Abou Sène, Maguette Fall, Mika Ba, Askama, Seydina Fall, Bougazelli ak Amara Pape Sall ak Beydi Ba, maire Gounass. Source aané waaye marché compteur yi nga xam ne ko joxoon nañ ko Chinois yi ci 6 milliards, waaw, ARMP day nee na directeur u Sénélec lii du ca dal kase na lépp. Direct News de Sénélec day ak Pape Demba Bitèye mi lée amul yaakaar la ko gars yi wooyee léegi de, yaakaar gu tas koo xam ne kon moom la ñu gis ci Pape Demba Bitèye mi lée doy na waar, ëpp na, jafe na lool ngir nga gis kuy liggéeyee ca Sénélec googe te rëccuwul dem bi nga xam ne kon Mamadou Makhtar Cissé dem na ko. Prime 2019 yeeg yëpp fayeguñ ko agent yi laa la wax. Courant bi coupé suba ngoon, guddeeg bëccëg, xuy xuy xamat xamat tàmbaleeti na. Évidence yéene kaay ne Youssouf Bengelloune day ak Ibou Faye, waaw, joxante lañ loxo day ànd defar Kaolack ak Kaolack Nouvelle Vision. Abdou Mbacké Bara Dolly day député bokk gis-gis ci Source A, waaw, nee na 2012 ba 2020 nguuru Macky Sall gi day lenn dong lañ fi liggéey: jàpp opposant yi dugal ci biir kaso bi, songu kilifa diine, songu tam magistrat rek. Lii quotidien ne caay jaabi day daan nañ ko de, 10 million day lañ koy laaj ci coowam li dokkoon ci digganteem ak Mamadou Massaly ñun tuumaal ne Macky Sall kon da koo jox oto, waaye caay jaabi sax kenn da koo gisul. Yéene kaa gi ne ah ci ñoom la far, daa mel ni ku far ci ñoom daal lu la neex def. Leese ko yéene kaay ne Macky Sall day dana daje tey ak ay alliés day ah bu 5 waxtu jotee di 17 heures, conférence des leaders de parti Benno Bokk Yaakaar. Ndaw ndaje mu xumb. Waaye gis nga Macky Sall nag ndaje boobee ak waa Benno Bokk Yaakaar yi lu mu xumb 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 xumb, nañ fexe ba buñ fàtte pétrole bi rek, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.